Ndoye, di la jaajëf bu baax a baax sa disponibilité. Alors di dalal ki nga xamante ni moom mooy le grand coach, le grand chroniqueur, le grand consultant, muy coach Moussa Diop. Coach, maa ngi lay ziar. Si loo nekk?
Sant suñu borom bi mu ñu ko moytu rek.
Ah, tey daa mel ni sonn nga de.
Waaw, coono jàmm, liggéey bi moom lu coono moom na nekk coono jàmm rek. Liggéey bee ko laaj, liggéey bee tax ñuy sonn, moo tax coono gi moom bu ñu paree rek wàcc dem dallu ci.
Alors tey naka nga dundee li nga xamante ni moom mooy le combat bi nga xamante ni tey jii amateur yëpp ko doon xaar, mu dox ci diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni moom mooy le roi, l'ex roi des arènes, Modou Xarañ Lo?
Modou Xarañ Lo, Sa Thiès, ça a été un grand plaisir. L'organisation était au top. Stade bi vraiment macha Allah, képp ku ñëwoon tey, sénégalais wane nañ discipline, yar ak teggin, fair play, wane nañ li nga xam ne mooy suñu taar, suñu culture. Jaay nañ la destination du Sénégal. Stade bi macha Allah, nit ñi ñëw nañ sol lu weex ut jàmm, la paix. Organisation bi jaar na yoon, mbëri ñëw nañ à temps, bëri nañ ko ci temps. Xam nga amul benn débordement. Concert bi ça a été prestation Ndaw Rabine, prestation wu famille Doudou Ndiaye Rose aussi bien organisée et vraiment je dirais pas les étrangers, mais nos invités ont beaucoup aimé. Et voilà, le reste du monde a été séduit par la lutte sénégalaise ce soir.
Am na loo xamante ne yàgg nañ ko di wax, mooy vendre la destination du Sénégal à travers la lutte sénégalaise. Te tey jii gis nga ko, tey jii gis nga arène nationale, tey jii pratiquement occidentaux yi ñoom ñoo fa ëppoon, ñoo nañ gars yi jóge nañ de partout pour suivre li nga xamante ni moom mooy ce combat tant attendu entre Modou Xarañ Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès. Mais balaa maa ñëw si combat bi, damay ñëw si organisation bi, mais aussi tamit le fait que Canal ñëw pour exporter li nga xamante ni moom mooy suñ culture, parce que tey jii làmb ji nekkul Sénégal moo ko doon seet, mais partout dans le monde gars yi ñoo ko doon seet. Sànq Ismaïla mu may yónnee kii, Malick moom mooy yónnee benn vidéo boo xamante ni mooy suñu joueurs yi di Alassane Diatta bu Villarreal ak Pape Gueye, Nicolas Pépé di leen tooñ si combat bi, ndax Modou Lo mooy seen mbër, moom lañ tànn.
Effectivement, destination Sénégal bi ñu ko waree jaay à travers le sport dafa yàgg. Mais lépp loo gis rek dafa am ay bases ak ay fondamentaux. Et kon kenn fondamentaux yi li si war a ëpp mooy discipline sportive boobu. Étude ak sport, sport étude. Bi ñu ko dalee wax yàgg na. Dem si Yàlla Jacques Diène, yaa na ko Yàlla yërëm. Fi mbër yi toll tey. Tey waroon nañ ko gën a dépassé ci wàllu comportement, ci wàllu qualification, ci wàllu culture générale, ci wàllu xam-xam, ci wàllu expérience, parce que da leen doon wax ne préparer leen à ce que d'ici quelques années, bu doon boobu la ak léegi, ça fait 20 ans ou 25 ans, mbër yi dinañ mën a signer seen contrat seen bopp, dinañ mën a exprimer en français. Mais boo xoolee après chute bi sax, traduction bi Buzz moo ko doon def.
Moo ko doon def.
C'est toujours il faut se préparer à temps. Et bu doon jamono yooyu 20 ans ci ginnaaw, bu ñu ko defoon tey dinañ pare. Parce que vente destination Sénégal à travers le sport da ko mën a def. Tey gis ngeen taaru Sénégal lañ wane, lamb wa lamb wane histoire Sénégal ci bu bare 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 bare, et mu permettre ne ndeysaan foola bu ñu dul fawee loo xam ne sa teraanga mu ngi ci, sa dund mu ngi ci, say xéewal mu ngi ci, te Yàlla mën laa dimbali nga am ci dund bu ñoŋ. Donc war nga ko gën a mën a jox gëdd, gën ko respecter et gën a liggéey à ce que lii ñëw ci ginnaaw mooy ëppal apport la nouvelle génération wala la jeunesse sénégalaise, ba nga xam ne destination Sénégal ni ñu koy jaayee ci wàllu sport, toujours discipline bi mooy prôné, yar ak teggin bi nekk ci kanam, ñu wane ne ñii ay borom xam-xam nañ donte dañuy pratiquer. Parce que ñeneen ñi nga gisoon ñëpp, àdduna bi ñoo pëkk ko seetaan tey. Plus de 48 pays ci Afrique. Ah, nga gis ne PPV bi presque Europe, Amérique, Asie ak Océanie ñëpp seetaan nañ ko à l'endroit de 20 € par code. Donc ñi ko seetaan ay millions et des millions de personnes ñoo seetaan tey làmb ji. Félicitations à Albourakh ak Baye Ndiaye, félicitations à Ibrahima Faye Beuz ak ñi nga xamante ne ñëpp jàpp nañ ci ba réussite bi am, ba ñu gisee Sénégal ci beneen anam. Football bi da ko doon def, àdduna bi yëpp di seetaan Sénégal, di ñu bàyyi xel, rawatina suñ Coupe d'Afrique bi ñu jógee. Suñ ñëwee tey làmb ji indi beneen jéego ci beneen fànn, stade bi rafet, ñëpp gis ne discipline am na, am na culture. Utile ak agréable la ñu boole astuce yi nga xamante ne mooy sport bi ak culture bi. Kon donc loolu day gën a jaay Sénégal.
Te yaa ngi woon au cœur de l'événement. Tey jii naka nga gisee dugg si ki nga xamante ni moom mooy l'ex roi des arènes Modou Xarañ Lo ak dugg si bi nga xamante ni mooy Sa Thiès, ñaari mbër yi tey jii ban dugg see, en tant que chroniqueur, en tant que coach, tey jii lan nga sentir?
Waaw, bu fekkee ne da ngay xool ci taarix ak mag ñi ni ñu lay jàngalee làmb, maa ngi koy wax Abou Ndour ak Mbaye Diouf ñuy toogal, ma ne la ah, dugg Sa Thiès de moo gën a ëpp punchline. Dugg Sa Thiès moo gën a nekk ci làmb. Sa Thiès ni mu dugg see.
Mais Pourquoi que ni dugg Sa Thiès moom moo
Waaw, parce que saa làmb ji ni mu ñëwee, tuusam dafa jaar yoon. Tuus bi jaar na yoon, te da nga si biir tuus yi mu ngi si mel ne day échauffé wu, wala dafay jox boppam confiance, wala dafay arranger foule bi. Et à ce que tu sens que ni il est vraiment dans le combat. Modou Lo teel na ñëw, mais dafa xaw a yéex xaar Sa Thiès. War a tuus, mu xaw a tardé. Mu tuus, tuus bi dib ni mu war a dibee, donte dégg nañ gala ngi ñëw na, mais tuus bi na mu daan mel mel ko. Donc tu as senti que ni ah, Ci départ maanaam Abu de tous Sa Thiès bi moo gën a nekk ci làmb ji ko tuusu Modou Lo.
Tuusu Modou Lo.
Donc loolu am na leneen lu mu ko apporté loon, parce que permettre na ko mu échauffé wu ci bu baax, jox boppam confiance, gën a dugg ci làmb ji, gën a préparer làmb ji pour wane ne moom pare na tey.
Moo lay wan ni Sa Thiès tey combat bi fi mu ko àggoon, parce que tey jii fi nga xamante ni fa la daan ngemboo dafa njuy tey gars yi. Ñëpp fon ni kër yaayam lay ngemboo.
Kër Massar.
Golf Sud.
Golf Sud, waaw.
Mu dem fi nga xamante ni mooy Maris ci Balla.
Kër Balla Gaye Maris.
Préparé woo fa.
Waaw, foogee ñu ko fa woon. parce que ñëpp Foogee wuñ ne dina fa te mbë làmb ak miine ñoo ànd.
Foogee wuñu ko fa woon.
Am na yoo xam ne dem nañ géej waaye dem nañ golf, nit ñaa ngi fa toog, ñëpp def ne mu ngi ci biir.
Mu ngi ci biir.
Gars yi di dugg di def sarax di sotti ndox.
Balla ñoo def yi fi mag.
Balla ñoo dugg foofu génne def yi muy def, rocceeku nank dellu fu ñëwaat Maris fekk ko fi.
oto.
Nga xam ne Balla def na ci rôle bu am solo. Boo xoolee depuis toute la semaine, moom ak jabaram Buri Bàccili, maa ngi ko gis mu sol t-shirt di ko supporter, mu xam ne combat bi il le tenait à cœur. Ñoom ñëpp combat bi dañ ci jàppoon. Donc loolu day baax déjouer, parce que am na ñoo xam ne dañ naan gox bi mbër bi di yow wala fa mu war a fanaan def fa gàllaaj bi ko nar a tojal faf nag ñoom ñu yaakaar ne foofu la, foofu ne du foofu. Et c'était de bonne guerre, lamb doy na waar.
Lamb dafa doy waar.
Ñu dem kër, ñu dem Maris préparé fa, ñoom foogee ñu ko fa. Surtout bi mu génnee ñu stade lañ soog a xam am ay écho après ne Sa Thiès ngembowul golf.
Golf.
Kër Balla Gaye la Ngemboo.
kër kii. Mais sànq da nga wax sa biir wax ni Modou Lo tey jii entrée bu xaw a timide, touche bu xaw a timide, mais loolu lan moo ko waral?
Waaw, xam nga bésu ñàkk moom day am ay fànn yu bari yu muy feeñee quoi, xam nga, ak yenn yoo xam ne da ngay bëgg traversé def yenn yi. Gis naa benn instant Serigne Ndiaye yor benn lay pour bëgg, xam na sarax yoo xam ne dañ naan la sa adversaire fi mu nekk na nga fexe ba mu dem foofu. Sa Touba réussir na ko benn yoon, ñaari yoon, mais bi mu ñëwaatee policier dañ leen téye, sarax bi dem na ba jub mu dëpp du mooy waat, te loolu insigne la boo xam ne baaxul ci làmb, parce que dañ ne Mag ñi dañ naan la boo génnee sa kër ba pare bul delluwaat, même boo soxlaa dara yónneel ñu indil la ko.
Ay signe la yoo xamante ne tey baaxul ci làmb.
Donc Serigne Ndiaye bi mu ñëwee dem ba jub pour jàll, gars yi bare mu dox dox tournage ñëw ba jàkkaarloog ndaw rab bi ni jox leen ko. Donc sarax bi demoon na bay dugg génnaat. Loolu ci taarixu làmb ak tegtal da ngay xam ne am na
Mais aussi tamit boo xoolee ñaari camp yëpp, ku ne moo fi xool ni muy déjouer sa adversaire. Papis Xarañ Lo, ñu bëri ne moom Modou Lo ñoom ñaar dañoo xaw a yàqoo. Tey jii ñu gis ko mu ñu ne woon mooy France, Papis Xarañ Lo ñëw def lim naan def, indi ki nga xamante ni moom mooy Modou.
Waaw, gën na jox confiance Modou Lo. Supporter bi mu duggee tàccu nañ comme it kontaan nañ ci loolu, parce que adduna moom ay nit yuy ànd, fexe leen ñu nekk ci jàmm rek quoi. Bu dee ànd bi ànd lu baax la, àndu jàmm la, seen ànd daa war a yàgg. Ay diggante yu baax kenn du ko tas, mais diggante boo xam ne baaxul kañ lañ war a yàq yàqet. Mais diggante boo xam ay nit yu ànd la, dafa rafetoon di gis Papis Xarañ Lo, di gis Modou Lo, di gis ñoom ñaa Xarañ Lo, ñoo ñëpp ñuy ànd. Buñ xëyee dégg ne am na écho, nit ñi boo xamuñu lan moo xew, mais tey loolu la wedd nañ ko, parce que gis nañ Papis ñëw sol bogolan bi jiital may Sénégal, xam nga Modou Lo drapeau Sénégal mu sotti ko, ñu nef yi def seen xar ko foofu. Et yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne ay nit daal bu ñuy ànd nañ leen bàyyi ñu ànd ci jàmm moo gën quoi.
Ne leen bàyyi ñu ànd si jàmm. Mais coach, tey jii Sa Thiès bu daan ñëw combat da nga daan gis yenn ténor Guédiawaye. Tey Sa Thiès ñëw, boo xoolee ñoom Lat Dior, ñoom Samba Lawbe, ñoom ñoo nekk si ginnaawam. Tey jii gisoo benn Sa Thiès moo xaw a nga sentir seul Sa Thiès si combat bi, mu wéet si combat bi.
Waaw, xam nga écurie yi des fois nag day dem ba tollu fenn. Gisoon nañ fi 200 % Guédiawaye bi ñëpp ànd. Mais après gis nañ fi mu mujjee. Tey gisoo ñi waroon ànd ak Guédiawaye ñëpp. Ay ñoom Liiru Jaan nga fi gis ak booy yi ngay wax ak Balla Gaye. Nga xam ne ñooñu nga gis, ñeneen ñi xaw ma lan moo leen téye, bugguma bàkkaar, xaw ma lu tax, xaw ma problème nañ ama déet. Mais écurie yi d'habitude des fois dañ dem ba ci biir am ay tolof tolof yoo xamante ne day am seen biir. Guédiawaye nit ñëpp daan ñëwee, nga gis Guy gi, gis Lac de Guiers, gis Saka Dior bu fekkee ñu ngi fi. Gis ñoom Fils de Balla, Thiatou Daouda Fall, écurie Guédiawaye yëpp.
ñoom Fils de Balla, Thiatou Daouda Fall. Aliou Seyde.
Aliou Seyde, ñoom ñëpp. Bon, tey da nga gis ne juste écurie Balla Gaye rek nga gis ñëw, ñoom ñoo fa nekk. Et boo xoolee aussi ci côté Modou Lo aussi, benn moment nit ñi bi ñu gisee Gora Sock ci tribune bi, ci écran bi mu toog, posé wu nañ question, tige nañ, parce que Gora Sock ak Franc niñ meloon dem nañ ba melatu ko. 200 % bi xaw na gëllu góosee. Papa Sow gis nañ ko aussi. Bon, y a un problème ci écurie yi ñoo xam ne tout le temps bu ñu àndee rek am na nit yoo xam ne dañuy ñëw pour yàqal leen, et loolu war nañ ko gën a moytu, éviter ko quoi.
War nañ ko gën a mooy éviter ko. Alors ñu ñëw un peu si combat bi. Tey jii ñaari mbër yi bañ simeekoo, ñaari mbër yi def nañ shooting, ñu def shooting, ñu bëri ku ne joxe sa avis. Mais tey jii si biir jéegu ñaari mbër yi bañ shooting, bañ simeekoo, naka nga gisee seen état physique?
État physique bi su sorwul shooting bi. Et lamb ji préparation bi dafa déterminé woon combat bi, daf ko campé la woon. Parce que man boo xoolaatee li gars yi di wax, da ngay ragal ñu yóbbu la VAR, mais bu ñu demaatee VAR da ngay gis ne ma leen wax ne Modou Lo combat bi ni mu ko préparé, daf ko préparé ci physique, préparé ko ci xeex, pour yóbbu waa ji à l'usure, doog a am point pour mën ko daan. Sa Thiès tey dafa indi doole te loolu la préparé. Modou bi muy préparé yëpp dafa def la transformation musculaire di nga xamante ne la masse musculaire volumineuse sec moo dominé la masse musculaire volumineuse pondérale pondérée bi Sa Thiès indi. Mais Sa Thiès doole bi mu sëfu daf ko amoon njëriñ tey.
Parce que dinañ ci ñëw après, ni mu xeexee ak ni mu jëlee doole bi sëf ko ba di ko daan. Kon préparation bi déterminé li mu bëggoon mooy tey indi doole bu wóor, même bu ñu tolloo doole, mais bu yeggee Modou Lo fu sori rek, dooleem dina ko permettre pour mu am ci ndam.
Gis Modou Lo, combat bi nekk na France ab diir di préparer, ànd ci ak Souleymane Cissokho, nekk champion bu mag si bos. Kon boo xoolee si préparation bi, da ngay gis si Modou Lo tey jii si préparation bi, li mu gënoon miser mooy si wàllum xeex si.
Waaw, physique ak wàllu xeex ak boxe la gënoon miser, ak un peu judo bi ñu ko gis ak champion judo yi mu doon entraîné. Gis nañ ko ak boxe coach Jabon. Ñu koy encouragé, di ko wax du courage. Noonu la ak coach team ak coach Modou Ngom, ñoom Pambay, ñoom Papa Sow, ñoom ñëpp. Modou Lo, c'est un vrai professionnel. Boo xoolee ni muy liggéey, liggéey professionnel dëgg la, doo ko xarab. Mais combat bi, li ñu ci waroon yokk ci doole pour dépasser ko Sa Thiès dafa des. Waroon na indi Modou Lo bi ñëwoon contre Bombardier. Modou Lo boobu moo waroon contre Sa Thiès tey ci sëfu, ci doole. Liggéey na, am na physique, am na musculature, am na lépp, mais ça daf ko sàcc laf tuuti, te loolu nag dafa waroon sëfu comme ni mu bëree Bombardier, mu indi forme boobu.
Ba arbitre sifflé, ñaari mbër yi def round d'observation à peu près benn 45 secondes. Tey jii lan nga jàpp ni moom mooy la clé de la victoire de Sa Thiès tey jii si kaw Modou Xarañ Lo?
Ci kaw Modou Xarañ Lo, la clé de la victoire a été le round d'observation bi Sa Thiès def. Modou deful round d'observation. Modou, ñëpp xam nañ ne noonu la ñuy bëree, mais ça ñëpp xam nañ ne arbitre bu wàcc loxoom wàcc, mu sotti ko suuf, ñaan sànni loxoom, day jóg attaqué mbërëm. Mais tey dañ ko conseillé, dafa tay ànd ak dal, ñëw fermer Modou Lo, xaar, def round d'observation, xool Modou lu mu indi. Bi Modou déclenché hostilité yi, moom nag mu répondre ko, mais crochet laaw gauche bi mu ko dóor moo xaw a titubé loo Modou. Saa daw jël ko, tatafu ko, yegg ko fu sori.
Est-ce que Sa Thiès, laaw bi nga xamante ni xeex bi nga xamante ni moom la Sa Thiès def?
Mooy xeexu Modou Lo.
Mooy xeexu Modou Lo.
Modou Lo, xeex boobu muy xeex, moom la Sa Thiès indi tey.
Moom la Sa Thiès indi, mais Sa Thiès, il a commis beaucoup d'erreurs si bakaar bi nga xamante
Waaw, bagaaru mbedd la, parce que bi muy dóor Modou laaw bi, mënoon na fa jël crochet wala uppercut.
Boo xamante ni mën na ko.
Da koy kaaw bu ko arrêté woon. Modou bu coup Modou bi luppe noonu, boo xoolee image yi dinañ ko teg après. Coup Modou bi nga xam ne dafa luppe, bu daloon day arrêté Sa Thiès et boobaa dina ko yegg fu sori. Donc ça a eu la chance, dafa esquiver, cadre Modou Lo, dóor ko laaw boobu. Dalaa Modou réagir, mu daw. Tey arrière cuisse
bi def na ñaari laaw yoo xamante ni il a perdu beaucoup d'énergie.
Waaw.
Te énergie yooyu noonu, Modou Lo amoon na penalty.
Loolu moo ko daan contre Eumeu Sène, loolu moo ko daan contre Boy Niang. Donc Modou dafa yéex a gis loolu tey, moo tax récupéré wul bi mu déséquilibré ñaari coup perdu yooyu pour mu dem ci côté déséquilibre bi pour mën ko fa basculer.
Yan erreur la Modou Lo def ci combat bi?
Alors Modou, li mu waroon bañ mooy teel a jàppoo. Teel a jàppoo bi mu waroon nangu, warul nangu saa jël ko jël bu sori. Parce que Eumeu Sène jël na tànkam, mais fi mu jëloon ci tiq bu wëq ba la këf. Mais saa bi mu koy jël, dafa dem ba ci wetu lupp yi, jël presque arrière cuisse bi. Bi mu ko jëlee, ŋoobu ko, sëf ko dooleem, pousse ko, mu ànd ak moom, day jaaxaan carrément, dafa tëdd, dafa jaaxaan. Donc erreur bi mu waroon éviter mooy bi ko saa dóoree laaw bi, mu bañ a dese dans l'axe symétrique bi nga xam ne moom foofu la cadré woon Boy Niang. Parce que bi muy bëree Boy Niang, tontoog baat la, dóor dóor ma dóoral ma dóor dóoral ma dóor runkum daje. Tey loolu la def, mais bi mu jëlee ko bi, waroon na déplacé wu wala muy pousse dem ci wet, bañ a nekk si axe Sa Thiès. Parce que saa bi mu ko dóoree, dafa dem dans l'axe symétrique, axial bi fa la ko fekk ci digg bi pour mën ko këf, takk ndigg li, ngoobu ko, taf tànk bi ci ginnaaw, plaqué ko.
Ci ginnaaw. Tey jii ñu gis la présence de Balla Gaye te deux tey jii ci arène bi, mu def rôle bu am solo. Ñu gis avant combat bi, ñëw na dee Sa Thiès, wax ak moom. Te Sa Thiès ci point de presse bi, bañ ko laajee ci seen préparation yaag Balla Gaye, gis nañ Balla Gaye futteeku simeeku di contact ak yow, mu ne kooku sama papa la, sama mag la, sama kilifa la, sama lépp la, te jox na ma clé de la victoire bi nga xamante ni moom moo war a daan Modou Xarañ Lo.
Dañ ko koy nangul parce que clé bi, ni Balla Gaye bëreeg Modou Lo di ko daan rek la Sa Thiès bëreeg moom di ko daan. Et beneen bi aussi, dafa doon bañ jël pression bu bari ci Balla Gaye daan na Modou Lo ñaari yoon, moom mu bëree noonu. Mais conseil bi bëri na ko et loolu da ko gën a motiver. Te boo xoolee, Balla dafa toog xaar ba Franc ñëw ba dem ci Modou Lo, ba ñu defee ne pare na, Balla si lay soog a fël génn, moom it yëkkati drapeau Sénégal bi, génn wan leen ne gënul la ñu nekk sénégalais. Génn dem ci Sa Thiès, motiver ko, wax ak moom, galvaniser ko, wan ko clé bi, wan ne ko carrément lii mooy daan ki, te loolu ngay def pour dem.
La stratégie de Balla tey jii ci combat bi tey jii, li nga xamante ne xaw na déstabiliser camp beneen camp bi.
Waaw, mais deuxième force bi day ñëw et équipe la. Ils ont formé une équipe boo xam ne ça lui a permis de lui galvaniser ba pare gën ko jox force, gën ko jox motivation, dindi stress, gën ko jox motivation ak doole boo xam ne daf ko wan ne ko carrément man dama lay yokk su ma ñëwee, sa mag laa, daan naa ki ñaari yoon. Modou Lo, défaite yi mu am yëpp foofu la ko jëlee ci famille boobu. Beneen bi mu am, c'est contre Bombardier. Donc quatre défaites la am, trois yi fële la ko jëlee ci ñoom Balla Gaye. Donc loolu dafa joué présence Balla Gaye, dañ ko doon bañ ci côté boobu, mais ça a joué dans le combat parce que dafa am lu mu posé lu bari ci côté bataille psychologique.
Bataille psychologique. Modou Lo nekk benn ndaanaan ku di fàttali boo xamante ni li mu def si làmb tey jii nii du di def ko du yomb, mais Am na benn tache noire boo xamante ni da ko doon ci bañ ci carrière, mais tey jii Sa Thiès gën na indiwaat beneen tache, gën na tachalaat carrière Modou Lo, muy mag daan la, rakk daan la.
Waaw, xam nga loolu des fois day jafe nag pour nga mën ko am ci écurie, mais boo xoolee loolu tâche boobu, bu gëmee Yàlla rek nangu. Sa Thiès daan na Balla Gaye, astafurlah, Boy Niang. Boy Niang daan na Balla Gaye, daan Sa Thiès. Moom ni mu ko amee ci ñeen ñi, noonu la ko amee ci ñoom. Àdduna noonu la, boule bi day tourner. Xoolal Eumeu Sène moo daan Sa Thiès. Sa Thiès daan Modou Lo, Eumeu Sène daan Balla Gaye, Balla Gaye daan Modou Lo. Te ñoom ñi daan Modou Lo yëpp, Modou Lo moo ñëw daan Eumeu Sène. Nga xam ne làmb dafa am nu muy doxee rek. Période bu nekk ak ki fi nekk, bu jeexalee wala ki ko war a arrêté, keneen ñëw et ça continue. Modou a eu la chance de rester presque 8 ans wala 7 ans ci arène bi après Yékini, longévité bi mu amoon. Après ay Manga 2, Bombardier, Tyson, Yékini, Modou bokk na si ñu gën a garder couronne bi. Yàgg 2019 defe naa la mujj am défaite.
2019. 2019, waaw.
Voilà, après si la jël couronne bi ci Eumeu Sène ba 2026. Ça fait presque vraiment 7 ans à 6 ans yoo xam ne régné na te jafe na mbër garder noonu. Covid jaar na fi, wax na ko keroog, mu toog 3 ans ak bi mu garder, bëri fi ñetti wala ñeenti combat yi compliqué yoo xam ne bu mujj bi sax mënoon na ko ci perte. Bëri na contre Ama Baldé, bëri contre Boy Niang, bëri contre Siteu, ba pare mënoon na perte couronne bi boobu et voilà.
Gis nañu aussi benn Sa Thiès boo xamante ni bu confiant, bu serein, bu déterminé si tout au long de la préparation ci combat bi. Gis nañ ko, mooy li ngay expliqué ne mooy longévité bi nga xamante ni moom lay am si couronne bi. Mu ne ko couronne bi li nga ko téye yëpp, trois combats nga ci bëre, yeneen yëpp Covid bi la.
Ah, daf ko préparé. Est-ce que daf ko wax lu am solo? Daf ko ne mbëriñ may limal ñoom dañ lay calculer, te man calculer wu ma la ci loolu. Bàyyiwuma xel loo mën ak loo mënul. Man dama ñëw pour xeex ak yow, jaay la doole, daan la. Effectivement, li mu préparé, ça dafa résister. Li mu préparé ci préparation, loolu la indi ci combat bi, parce que boo xoolee shooting ya futé, dama leen ko doon wax ne leen Modou il a fait une préparation boo xam ne résistance ak coffre ak xeex lu bari la indi ba yóbbu waa ji à l'usure wala diminuer ko, daan ko. Léegi combat bi dafa doon refléter comme un peu contre mook Eumeu Sène bu njëkk ba. Mais malheureusement Sa Thiès dafa profiter bi Eumeu Sène ba mu jëlee tànk bi fa mu téye soriwul. Dafa waroon téye fu sori pour mën ko jaay doole. Sa Thiès loolu la préparé, jowaat la moom ci xeex, ñëw indi préparation boo xam ne lépp doole moo koy finir, et tey doole dafa wane ci làmb ji.
Doole dafa feeñ ci làmb bi tey jii. Ëllëgu Sa Thiès tey jii nii, ginnaaw ba mu nekkee le nouveau roi des arènes, Sa Thiès actuellement ëllëgu làmbam tey jii?
Ah, mais bu fekkee ne bëgg na xaalis kañ, combat bu daar daar bu taxaw moom ak Franc la, parce que moom loolu la bëgg, moo fi tës.
Moo Franc.
Mook Franc moom.
Balla taxaw de.
Waaw, Balla dina jël Franc te loolu da koy dimbali aussi. Et Sa Thiès aussi, bu ko neexee moom it, moom mooy roi des arènes, il va choisir ses adversaires. Entre autres mu xaar Eumeu Sène ba Ada Fass ki ci daan, wala mu dem xooli ay ñoom Liss Ndiago, ay ñoom boy yooyu Diop de, ay ñoom Prince ak ñoom général Malika, topp ci ñi nga xam ne pour préserver couronne un peu, un tout petit peu, mais ay rakam yi mu devant.